Ci télévision Futurs Médias, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak seen kóolute. Xibaaru diggu bëccëg ak la ca gën a fës, jongante palum njiitu réew démb ci dibeer ji la ñu ko doon amal. Résultat yi ma ngay wéy, daañu dem ci gox yi nekk ci Sénégal wërngal këpp, fekk fa ñanu fa toogal, ñu wax ñu résultat yi ak la ñu ca jot amagum. Ki jiite Commission nationale bu recensement des votes di Demba Kandji moom dina tase ak taskatu xibaar yi tey ji ci ngoon lay doon. Daañu dem itam ci biir Ndakaaru ak li ko wax, fekk fa sunuy ndaw ak li nga xamante ni si moo fa am ci ay taxaw seetlu. Mbokk bi mooy benn ponk bi ngeen taaxilu ma ñëw léegi ñu faram fàccee. Aywa, rafetlu seen ànd ak seen kóolute ci télévision Futurs Médias. Xibaaru diggu bëccëg gi nanu ko junjee lanu koy doore. Boubacar Diassi mi ngi ci bu mu jokkoo gi. Boubacar, maa ngi lay nuyu. Boubacar Diassi. Boubacar Diassi moom mag ñu toogal dëkk bu ñu naan Ziguinchor. Xam ngeen ne itam niñ ko waxee démb ci dibeer ji lañu amal jongante palub njiitu réew boobu, waaye lu jëm ci résultat yi day wéy nag di wadd, ndaxte résultat démb yooyee la ñuy wéy di ko wàññi, di ko boole ak dajale niñ koy defee saa su ne. Boubacar Diassi, mu mel ni dañoo am tuuti jafe-jafe ci buumu jokkoo gi. Ku ci mel ni Boubacar Diassi ma nga fële ca diwaanu Ziguinchor, toogal ñu foofile. Moom Boubacar Diassi nag, niñ ko waxee, lu jëm ca résultat yi aju ca diwaan ba lañ fas yéene jokkoo ak moom, mu baaxee ñu ko. Noonee ñu koy defee itam ca Ziguinchor, noonee lañ ko fas yéene defee ci diwaanu Tambacounda, fekki fa ku ñu naan Moussa Oumar Gueye. Ousseynou Diop itam ci kattan Yàlla daañu ko fekk Ndar, Cheikh Anta Diop itam daañu ko fekk Thiès, ndax waa bale na Thiès jàpp Mbour géej. Boubacar Diassi, ba tey jafe-jafe la ci buumu jokkoo gi, daañu ci ñëwaat ci biir xabaar yi. Ñu wéy ba tey wax itam lu jëm ci njiital Commission nationale recensement des votes Demba Kandji dina daje ak taskatu xibaar yi tey ji ci ngoon ca toitekaay bi ci Ndakaaru. Mu ngoog, Boubacar Diassi.
Naam, Fatou Dieng.
Waaw, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Gannaaw bi ñu la masawoo coono, ñu bàyyi la nga jox ñu résultat yi nga am foofee ca diwaanu Ziguinchor.
Wax nga dëgg Fatou Dieng, jot nañu am ay résultats, waaye benn département moo disponible gum, ndaxte de région de Ziguinchor ñetti département la: département de Ziguinchor ni ci capitale bi nekk, ak département de Oussouye ak département de Bignona. Waaye fu mu nekk nii, ndegam dañu nekk di xaar résultat yi nga xamante ne mooy commission départementale yi ñoom la ñuy joxe. Bu Oussouye rek moo disponible gum, waaye ñu ngi xaarandi bu Ziguinchor ak bu Bignona. Bu Oussouye donc ñu ngi jàpp ni nombre d'inscrits 269 752 inscrits la, nombre de votants bi 18 752 votants la, nombre de bulletins nuls 148 la. Donc suffrage exprimé valablement exprimé ñu ngi jàpp donc mu nekk 18 654. Gannaaw loolu, ma candidat Macky Sall am na 8707 voix, candidat Idrissa Seck am na 406 voix, candidat Ousmane Sonko am na 9209 voix, candidat Madické Niang am 101 voix, candidat Issa Sall am 231 voix. Loolu mooy résultat yi nga xamante ne donc jotandi nañ ko fii ci Ziguinchor. Ñu ngi xaarandi ba léegi wu résultat yi nga xamante ne département bu Ziguinchor lay soxee ko ak bi nga xamante ne donc Bignona lay jógee.
Diassi, ñu sant ko bu baax, gërëm ko. Ni mu ko waxee, résultat yi foofee ca Ziguinchor noppeegul. Gox ba ñu naan Oussouye rek moom moo jàppandi. La mu wax nag mooy lu jëm ci résultat yi ñi la tëddee: Ousmane Sonko moo am 9209 voix, ka ca topp di Macky Sall am 8707 voix, Idrissa Seck topp ci ak 406 voix. Ñu des ba tey ca diwaan ba, doxantu ba fu ñu naan Kolda. Abdoulaye Diallo. Mu ngoog, ñu bàyyi la nga doxal ci résultat yi nga amagum foofee ca Kolda.
Voilà, ca yooyu résultat damay tàmbale yu département bu Médina Yoro Foulah, fa nga xam ne nombre d'inscrits bi toll woon na ci 40 366, votants yi toll woon ci 28 525, bulletin nul 819, suffrage valablement exprimé ñu nekk 27 720. Ci ca noone Macky Sall am 19 992, Sonko 4133, Idi 2888, Madické 396, Issa Sall 311.
Abdoulaye.
Oui.
Ndax doo ko mën a baamtuwaat Médina Yoro Foulah, résultat yi 19 000 pour Macky.
19 992. Sonko.
Waaw.
4133.
Waaw.
Idi. 2888.
2888.
Waaw, Madické. 396. Issa Sall 311. Bu ma paree ci Médina Yoro Foulah, ma dem ci département bu Vélingara.
D'accord.
Foofu ñi fa inscrire toll woon nañ ci 99 787. Ñi voté toll ci 69 590. Bulletin nul 1183.
D'accord.
Suffrage valablement exprimé 68 407. 68 407.
Aca waaw.
Macky Sall 47 551. Sonko 10 423.
10 423.
Waaw, 10 423.
Idi.
8106.
8000.
Idi waaw, 8106. Madické 966. Issa Sall 1361 voix.
Très bien.
Léegi ca département bu Kolda fii nag, résultat globaux yi kiiwaguñu, mais les 13 bureaux témoins yi département Kolda ñoo joxe résultat yi. Inscrits 6632.
D'accord.
Voilà, votants 4364. 57 bulletins nuls. Suffrage valablement exprimé 4307. Macky Sall am 2644. Sonko 1038. Idi 490. Madické 70 voix. 63 voix pour Issa Sall.
Aywa, mu nekkoon Abdoulaye Diallo, ñu sant ko gërëm ko, bàyyi ko mu dem taataan yeneen i xabaar ni mu ko waxee fu ci mel ni Médina Yoro Foulah, Macky ma ngi fa am 19 992 voix, candidat bi di Ousmane Sonko topp ca 4133 voix, ki nga xam ne nag moom mooy Idi am 2888 voix. Fu ci mel ni Vélingara, Macky ma ngi ca 47 551 voix, Sonko 10 423, Idi am 8106 voix. Loolu nag moo ruusandeegum Kolda itam dañu koy bàyyi mu dem taataani ba am xabaar yu aju ci département bi. Bu nu jugee ci Fuladu dañuy doxantu ci diwaanu Thiès fekki fa Cheikh Anta Diop. Cheikh Anta.
Waaw, soxna Fatou Dia.
Ana résultat yi nga am?
Waaw, résultat yi nag xam naa ne dañuy jëkk joxe nag commune Thiès. Ñu gis ne commune Thiès nag kii di Idrissa Seck fi jiitu am 27 331 voix.
27 300.
331 voix.
27 000.
27 331 voix.
31.
31 voix. Macky Sall am 15 182 voix.
15 182.
2 voix. Muy ay résultats yoo xamante ne ci xayma la ñu ko amagul, mais mu ngi taxaw ni ci buntu tribunal départemental di xaar résultat officiel yi mën a génn pour ñu waxee li nga xamante ne moom mooy votant yi ak exprimé yi ak loolu.
Bu Ousmane Sonko nag?
Waaw, moom Sonko Sall ñooñu ak Madické dañu ko amagul. Mais daal ñaar ñooñu daal lañu amagul. Ñu jàpp ne fi nga xamante ne moom mooy commune Thiès, Idrissa Seck raw na fi lu bëri, ndaxte dafa am résultat yoo xamante ne dafa des ci Kaba Sall ak li mu ko tracé woon. Mais bu ñu xaymaa lépp daal, Idi nee nañ daal dina rawee ci commune Thiès lu toll ci 94 000 voix.
D'accord.
Ci département bi jàpp nañ ne président Macky Sall moom moo jiitu am 43,09%. Idrissa Seck nag moom moo ci topp am 42,07%. Sonko am 07,70%. Ki nga xamante ne moom mooy Issa Sall am 4%. Madické am 0,90%.
Jërëjëf Cheikh Anta.
Waaw.
Mu ngoog loo voilà, loolu nag di fàttali mbokk yi rek ne ay résultats provisoires la, waaye lañ ci mën a jàpp rek mooy lim ñu jox ci commune bu Thiès. Idi nag, Idrissa Seck moom moo fa raw, am na 27 331 voix. Nee na ko ca topp mooy Macky Sall ak 15 182. Lu aju ci Ousmane Sonko, maître Madické Niang ak professeur Issa Sall bu PUR. Cheikh Anta ma nga taxaw ca buntu ba di xaar ñu ibbi joxe yeneen résultats yi mu baaxee ko sunu téléspectateurs yi. Bu nu jógee Thiès kaay ñu jàll ca Bawal, gox bu ñu naan Bambey. Babacar Diouf.
Waaw, soxna Faty.
Mu ngoog, yaa ngi foofu ay résultats.
Waaw, maa ngi ak résultat département bu Bambey.
Aca doxalal.
Waaw, mënoon na jàpp ne 113 441 ñoom doon woon ci liste électorale yi. Waroon na voté, wante ñi ba ca cappaandaw la 72 175 personnes ñoom ñoo mujj def vote bi. Bi ñu xoolee vote boobu nag, gis nañ ne 912 ñoom seen vote baaxut, maanaam daal seen i këyit kenn, seen i xob kenn compté wu ko. Ñenn ñi nga xam ne nag seen suffrage baax na, mu toll ci 71 332 personnes, ñoom nee nañ seen vote baax na. Boo xoolee résultat yi ni mu tëddee fii, moo di ne ki nga xam ne moo di président sortant bi di Macky Sall ak coalition Macky, coalition Benno Bokk Yaakaar am na 38 625 votants, muy 53,5 %. Idrissa Seck am 25 364, mu tolloog 35,1 %. Sonko président am 4 679, mu di 6,5 %. Madické 2019 moom am na 1539, mu di 2,1 %. Issa Sall moom moo tëj liste bi ak 1125, mu di 1,6 %. Booy xool taux de participation bi nag ci département bu Bambey yëpp, mu ngi toll ci 63,62 %. Wante li nga xam ne moo di résultat wu Njaareem yi, fi mu nekk nii fi la ñu nekk, département bu Diourbel fi mu nekk moom la ñuy xaar. Corps départemental de recensement bi mu ngi ci. Xam naa bu balaa xibaar yi di jeex wala ci kanam tuuti rek, buñ ci jotee dinañ leen ko jottali, ñoo waa Sénégal mun ko déggandoo, soxna Fatou.
Résultat yi baaxul ndax dafa xaw a yàkkamti tuuti, te itam li mu wax mënee su ko jàpp ndax dafa gaaw. Bu fekkee rek mën nga ñoo làmbalaat Babacar Diouf mu ñëwaat ci nag ci tey gi bakkan, ndax téléspectateur yi koy seetaan mën a jàpp li muy wax laata ñuy demaat ci Bambey ca Babacar Diouf. Ñu dem fekki Ousseynou Diop ca diwaanu Ndar. Ousseynou.
Faty.
Waaw, mu ngoog, ginnaaw bi ma la nuyoo, bëggoon rek bu leen di joxe résultat yi ngeen xaw a may tuuti téléspectateur bi mu mën a jël note, ndaxte dafay xaw a gaaw ba ëpp.
Waaw, ñu diibal ko benn.
Acca, na diib kon, Ousseynou.
Incha Allah. Alors Faty, ñu ngi lay nuyu bu baax. Di wax ni département bu Saint-Louis, résultat yi tribunal départemental bi joxe na ko léegi. Ci li ñu amoon ci wàllu inscrit, ñu ngi toll woon ci 162 702. Ñi voté, muy les votants, ñu ngi toll ci 110 402. Bulletin nul yi ñu ngi toll ci 693. Li ba ñu xaymaa nag, kenn ku ne ci ñeent ci juróom ci candidat yi lii nga am. Macky Sall am na 62 788 voix. Issa Sall am 7 461 voix.
7461.
Une voix. Idrissa Seck am 17 404 voix. Madické Niang am 3160 voix. Ousmane Sonko am 18 632 voix. Waaw, loolu mooy département bu Saint-Louis. Département bu Dagana la ñuy xaar tribunal bi daal di joxe résultat yi. Lu ci mën daam am daañu ko mën a amaat, incha Allah.
Très bien Ousseynou, yaakaar naa leer na naañ. Waaw kay, noonee la gënee ci téléspectateur bi seetaan. Mu mel ni département bu Saint-Louis, résultat yi ni la tëddee: Macky Sall ci moo fa jiitu ak 62 788 voix, topp ci Ousmane Sonko 18 632 voix, Idrissa Seck 17 404 voix, Issa Sall bu PUR 7461 voix, Maître Madické Niang 3160 voix. Ñu wéyal rek di lambaat waa ji, ndax mën nañoo xam fan lañ jëm. Ñu dem ca diwaanu Pikine fekki fa Salif Sow. Salif.
Faty Dieng.
Maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay.
Di wax rek acca nag na résultat yi diib xaw a yeex tuuti ndax téléspectateur bi mën a jël note. Acca bokk.
Waaw, résultat yi leen di jox du benn résultat bu dul bu ñu affiché ci au niveau département, tribunal départemental bu Guédiawaye bi leen. Donc jàpp na résultat Guédiawaye yi nga xamante ni affiché nañ ko ci tribunal bi, mooy yi ma lay waaj a limal. Guédiawaye, ñi nga xamante ni ñoom ñoo bind mot nañu 195 332. Ñi voté mot nañu 134 316. Bulletin nul 724. Bulletin valablement exprimé 133 592.
Macky Sall am 65 174 voix.
65 100.
74. Boo ko calculé mu nekk 48,78 % ci voix yi. Idrissa Seck moom moo ci topp, am 35 646 voix.
35 000.
646.
646 voix.
Waaw, Ousmane Sonko moom moo ci topp, am 24 243 voix. El Hadj Issa Sall moom moo ci topp, am 6 552 voix.
6 552.
Maître Madické Niang moo ci topp, am 1967 voix. Loolu la mën a jàppandi ci résultat yi nga xamante ni affiché nañ ko ci tribunal départemental bu Guédiawaye. Pikine am nañ fa ay résultats yu dul jeex, waaye résultat bépp boo xam ne affiché wuñ ko ci tribunal bi, buñ ko affiché daal dinañ ci ñëw. Waaye fekk affiché guñ ko, duñ ci ñëw.
Merci Salif Sow. Leer na nañ ni nga ko waxee, xibaar yi mi ngi ko jëlee ca tribunal départemental bu Guédiawaye. Kon foofee soxal Guédiawaye, Macky Sall am na 65 194 voix, ka ca topp nag di Idrissa Seck ak 35 646 voix, Ousmane Sonko topp ci ak 24 243 voix, Issa Sall bu PUR 6 552, Maître Madické Niang 1967 voix. Loolu nag mooy xabaar yi aju foofee ca diwaanu Guédiawaye. Ñu demaat Bambey, fekk fa Babacar Diouf. Babacar.
Waaw, soxna Fatou.
Xaw ngaa yàkkam tuuti ci joxe xibaar yi, dañu bëgg rek mu diib ndax chiffres yi xam nga dafa xaw a bari te bëgguñu njuumte am ci. Ñu bàyyi la nga tàmbaliwaat ak résultat yi nga ñu doon jox sànq.
Waaw.
Mu soxal nag justement ñu préciser ne département bu Bambey la soxal.
Waaw, département bu Bambey la soxal. Département bu Diourbel ñoom pareeguñu, mais xam naa li ci desati yàggatul. Ñu ngi koy xaar fi mu nekk nii, ñu ngi koy toppandi. Wante Bambey, comme ni nga ko waxee, booy xool inscrits yi toll nañ ci 113 441 inscrits. Votants ñu ngi fi am 175. Bulletin nul jàpp nañ ci 912. Suffrage valablement exprimé 71 332. Loolu mooy statistique yi nga xam ne mooy global bi. Wante foo jëlee candidat yi, ku ci nekk li mu am. Macky Sall moom moo nekk ci kaw, am 38 625 voix. Muy un taux de 53,5 %. Topp ci moom Idrissa Seck, moom am na 25 364.
300.
364.
364, d'accord.
Mu tolloog pourcentage bu toll ci 35,1 %. Ousmane Sonko moom moo ci topp, am 4679 voix, muy pourcentage 6,5 %. Madické Niang moom am na 1539 voix, muy tolloog pourcentage 2,1 %. Issa Sall moom tamit am na fi 1125 voix. Boo koy xool, téeméer boo jël, 1,6 % la ci am.
Très bien.
Mu nekk résultat globaux yoo xam ne nii ñu ngi ko jëlee ci commission départementale de recensement des votes. Boo xool taux de participation bi def, soxna Fatou.
Jërëjëf.
Mën nañ ko tënk ci 63,62 % ci département bu Bambey bi.
D'accord. Plus de 63 % mooy taux de participation bu département bu Bambey. Jàpp leen nag ne département bu Bambey, résultat yi ni la tëddee: Macky Sall moo jiitu ci 38 625 voix, Idrissa Seck topp ci ak 25 364 voix, Ousmane Sonko 4679, ki ci topp di Maître Madické Niang 1539, Issa Sall 1125 voix. Loolu nag moo soxal département bu Bambey. Bawol sax duñu fa jógee, dañuy jàll Touba Mbacké, fekk fa Mohamed Jo Diop. Mohamed.
Soxna Faty.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax.
Aca bokk résultat yi ci département bu Mbacké wala bokk ca diwaanu Touba ak li ko wër.
Département bu Mbacké laa lay jox. Mais lii njëkk a firnde wu moom mooy département bi dañ koo xaajoo ñaar. Lii nag résultat yi nga xam ne moom moo jóge ci bureau témoin yi.
Nekk ci département bu Mbacké toll ci 28, 28 bureau témoin ak juróom-ñett. Jamono ji nga xamee ne moom mooy commission départementale de recensement des votes ñoo ngi daje. Noppeeguñ ngir génne les résultats provisoires au niveau de l'ensemble des bureaux du département. Mais ñun jot nañoo dajal li nga xam ne mooy bureau témoin yi nekk ci département bi. Te loolu li muy firndeel moom mooy Idrissa Seck mooy jël ndam li ci biir arrondissement Ndam bi nga xamee ne foofu la commune bu Touba Mosquée nekk. Ndax boo xoolee résultats yi, sur un total de 4844 suffrages valablement exprimés, Macky Sall mu ngi am ci biir arrondissement Ndam 1531 voix, soit 31,60%. Ci jamono jooju Idrissa Seck moom ci arrondissement boobu ba tey mu ngi am 2849 voix, soit 58,81%. Ñeneen ñi, Ousmane Sonko am na ci biir arrondissement boobu, selon toujours les bureaux témoins, 243 voix. Madické Niang am 251 voix, Issa Sall am 55 voix. Boo ñëwee nag à l'échelle département bi, nga xamee ne yenn communes yi mel ni Sadio ak Taïf dañ koy rééquilibré, da ngay gis ne écart bi amoon ci diggante ñaari mbër yooyu di Idrissa Seck ak Macky Sall day commencé serré waat tuuti. Ndax boo jëlee 9097 suffrages exprimés au niveau du département de Mbacké, Macky Sall dafa am 3691 voix.
3600.
3691.
Mais Mohamed Diop, résultat yi du ñu affiché, mais bureau témoin yi la.
Moom mooy bureau témoin yi ñu compilé ñun à notre niveau.
Département bu Mbacké.
Département bu Mbacké.
Voilà.
Les 28 bureaux témoins.
D'accord.
Actuellement, la commission départementale ñoo ngi réunir pour génnee li nga xam ne moom mooy résultat provisoire au niveau du département.
Acca, donc département bu Mbacké, waaw, bureau témoin yi yaa ngi woon ci Macky Sall ci 3691.
Bureau témoin yi 28 yi, 3691 la ci Macky Sall am à l'échelle du département. Soit un pourcentage de 40,57. Contre 4161 pour Idrissa Seck, soit un pourcentage de 45,74. Muy un différentiel favorable à Idrissa Seck de 470 voix. Ousmane Sonko ci bureau témoin yooyu ci département yi ba tey mu ngi am 687 voix. Madické Niang am 428. Issa Sall am 130 voix. Maintenant, comme ni ma ko waxee sànq, la commission départementale ñoo ngi daje.
Très bien.
Li fi nekk ci ay bureau de vote au niveau de Touba et Mbacké dafa bari. Ba tax na résultat yi am nañ xibaar ne xëy na dootul yàgg, incha Allah ci ngoon si.
Très bien.
Dinañ ko génne les résultats provisoires au niveau du département de Mbacké.
Aywa, kooku moo nekkoon Mouhamed Diop, ñu koy sant bu baax di ko gërëm. Bamtuwaat rek résultat provisoire yu aju nag ci arrondissement bu Ndaam. Loolu la wax nag, mu ne dañoo jël bureau témoin yi fa nekk, Idrissa Seck moo fa jiitu, jàpp leen ak 2849 voix, ka ci topp di Macky Sall di 1532, ki ci topp di Madické Niang 251 voix, Ousmane Sonko doog a ñëw ak 243, Issa Sall ak 55 voix. Mais bu ñu jëlee département bu Mbacké, 26 bureau témoin yooyu bu ñu ko boolee itam, ko jiituwaat mooy Idrissa Seck ak 4161 voix, ki ci topp di Macky Sall 3691 voix, Ousmane Sonko 687, Madické Niang 426, professeur Issa Sall 133. Mu ngoog ñu mu goon xam rek fan la ñu jëm. Régie, ñu dem Matam fekki fa Cheikh Diop. Cheikh.
Fati.
Nuyu nañ la.
Maa ngi lay fay, di fay téléspectateurs yi nga xam ne jamono yi ñoom ñooy taaxirlu xibaar yi ci télévision Futurs Médias.
Aca Cheikh, yow la ñuy déglu ci résultats globaux yi, ñu fàttali ne ay résultats provisoires la.
Waaw, noonu nga ko waxee Fati, noonu la demee, résultat provisoire la. Xanaa rek dañ koy njëkkee ci département bu Kanel. Ki nga xam ne moom moo di Macky Sall daal dafay am lu tolloog 90,80%.
Cheikh.
Oui.
Est-ce que mun nga am chiffres yi mais pas pourcentage yi, parce que jamono ji bu fekkee ni bu ñu amee chiffres yi exactement, après nit yi mun nañ def calcul bi, mais le plus important mooy nombre de voix yi, ndax yaa ngi ak moom foofu?
Nombre de voix yi nag xaw na ma sori. Donc pourcentage bi laa yor jamono yi.
Xaaral ñu bàyyi la nga dem xooli nombre de voix yi.
D'accord, maa ngi dem ñëwaat.
Demal seeti nombre de voix yi. Kooku moo nekkoon Cheikh Diop, toogal ñu dañ ko yóbbu woon fële ca Matam ci résultat yi. Day dem nag jëli li nga xam ne mooy nombre de voix yi ci département yi. Mi ngi tàmbale woon ak Kanel. Cheikh Diop ci kanam tuuti dinañu ko làmbaat fekk ko ca diwaanu Matam, ndax ni ñu ko waxee moom moo ñu toogal ñuy làmbaat keneen ku nekk ci buumu jokkoo gi. Mu ngoog ña ngay dem ca Sénégal oriental fekk fa Moussa Oumar Gueye. Moussa Oumar Gueye mu mel ni daf nu rëcc jamono ji, ñu ngi koy làmbaat. May fàttali ne Moussa Oumar Gueye moo toogal groupe Futurs Médias ca diwaanu Tambacounda ak li ko wër. Moom itam lu jëm ci wàllum résultat globaux yi la ñu bëgg mu baaxee ñu ko, tàmbalee ko ca département bu Tambacounda bu fekkee ni dafa jàppandi. Di fàttali rek ne ay résultats provisoires la yoo xam ne dañu ko affiché, taskatu xabaar yi di ñëw di leen ko jox, di leen ko baaxee. Moussa Oumar.
Faty Dieng.
Mu ngoog, ginnaaw bi ñu la nuyoo, massawu la coono ci liggéey bi, ñu bàyyi la nga jox ñu résultat yi, di ñaan rek mu xaw a diip ndax téléspectateur bi mën a dégg bu baax.
Jërëjëf Faty Dieng, ñu ngi lay fay di nuyu mbokku téléspectateur TFM yëpp. Résultat provisoire yi disponible ci département bu Bakel la ñuy tàmbale.
D'accord. Bakel.
Inscrits yi toll nañ ci 60 471. Votants yi toll nañ ci 35 087. Macky Sall a obtenu 25 325. Idrissa Seck 2853. Sonko 4716.
4702.
16 16 4716.
716. Très bien.
Madické Niang 462.
462.
Issa Sall 408. Revenant sur les pourcentages dans le département de Bakel, Macky Sall a obtenu 73,62%. Idrissa Seck 8,31%. Ousmane Sonko 13,71%. Madické Niang 1,34%. Issa Sall du PUR 1,19%.
Très bien.
Pour terminer avec le département de Tamba.
Tambacounda.
Nombre d'inscrits. 105 288. Nombre de votants 65 928. Bulletin nul 989. Suffrage valablement exprimé 64 939. Macky Sall 49 502. Idrissa Seck 5 383. Ousmane Sonko 11 323. Madické Niang
11 000 11 000
323.
323. Idrissa Seck 5383.
Voilà, c'est ça.
Très bien. Atia Madické.
Madické Niang 1072.
1072.
El Hadj Issa Sall 1185.
185. Ñaari département yooyu nga amagum.
Voilà, et le pourcentage me paraît important.
Atia.
Macky Sall à 76,23% dans le département de Tamba. Idrissa Seck 8,29%. Ousmane Sonko 17,44%. Madické Niang 1,65% et El Hadj Issa Sall 1,82%.
Très bien.
Pour dire que l'APR a largement battu provisoirement.
Mu ngoog, mu nekkoon Moussa Omar Gueye, ñu koy sant di ko gërëm ca diwaanu Sénégal oriental. Ñu baamtuwaat leen résultat yi mu jot ci Tambacounda ak Bakel. Di fàttali rek ne résultat provisoire la. Bu dee département bu Bakel, Macky Sall ak Benno Bokk Yaakaar ña nga ca 25 325 voix, Idrissa Seck 2853, Ousmane Sonko 4716 voix. Kon Ousmane Sonko ci résultat provisoire bi moom moo jël ñaareelu place bi Fee ca département bu Bakel, Madické Niang, Idrissa Seck moo jël ñetteelu place bi ak 2853 voix, Maître Madické Niang 462, professeur Issa Sall 408. Fu jëm nag ci département bu Tambacounda itam, Macky Sall moo jël, moo am 49 502 voix, ka ca topp di Ousmane Sonko am 11 323 voix, ka ca topp ñetteelu place bi Idrissa Seck la ak 5383 voix. Ki ci topp foofee ca département bu Tambacounda, Issa Sall la ak 1185 voix, Maître Madické Niang am 1072 voix. Dañuy wéyal nag foofee ca biir réew mi, dem ca bët Saalum ba fekk fa Bakary Konté. Bakary.
Oui, Faty Dieng.
Aca, yaa ngi Sédhiou, ma bàyyi la bu fekkee ni am nga ay résultats provisoires yu soxal diwaanu Sédhiou, rawatina lu jëm ci département yi.
Waaw, am nañu résultat provisoire yi ci ñuy jël ci commission départementale de recensement des votes. Nañuy njëkkee ko ci département bu Bounkiling.
Bounkiling.
Département de Bounkiling, ñu ngi am 58 448 inscrits. Nombre de votants 38 519. Bulletin nul 62. Suffrage valablement exprimé 37 883. Macky Sall mu ngi am 23 385. Idrissa Seck mu ngi am 1105. Ousmane Sonko mu ngi am 12 605. Madické Niang mu ngi am 255. Issa Sall mu ngi am 533. Commission départementale de recensement des votes ci département bu Goudomp. Inscrit 68 584. Votants 46 882. Bulletin nul 682. Valablement exprimé 46 194. Macky Sall mu ngi am 23 343. Idrissa Seck 4434. Ousmane Sonko 17 012.
4000.
Ousmane Sonko.
Non.
17 000.
Bakary.
Oui.
Avant Ousmane Sonko, nga ni Idrissa Seck mu ngi ci 4000.
4434.
4434.
Très bien.
Ousmane Sonko am ci.
17 012.
17 012.
Voilà. Madické Niang mu ngi am 770.
770, oui.
El Hadji Issa Sall 635.
635.
Voilà. Commission départementale de recensement des votes, département de Sédhiou.
Sédhiou, acca.
Inscrit 66 023. Votants 43 576. Bulletin nul 434. Valablement exprimé 43 142. Macky Sall 23 414.
23 414.
Oui.
Ousmane Sonko.
Idrissa Seck 3808.
3808.
C'est ça.
Sonko.
Ousmane Sonko 14 833.
14 833.
Madické Niang 680.
680.
El Hadj Issa Sall 407.
407.
Donc nañu jàpp trois départements yëpp, Macky Sall moo fi jiitu. Loolu moo nekk résultat yi ñu am ci commission départementale de recensement des votes ci département bu Sédhiou, bu Goudomp ak bu Bounkiling.
Mu ngoog, kooku moo nekkoon Bakary Konté, toggal ñu ca région bu ñu naan Sédhiou, ca bët saalumu réew mi. Ni mu ko waxee rek, foofee ca Bounkiling, Macky Sall mu ngi faak 23 387 voix, Ousmane Sonko 12 605, Idrissa Seck 1105 voix, Issa Sall 533, Madické Niang 255. Bu fekkee dañoo dem ca département bu Goudomp, Macky Sall ak waa Benno Bokk Yaakaar ñu ngi ci 23 343 voix, ki ca topp di Ousmane Sonko ak 17 012 voix, Idrissa Seck 4434 voix, Issa Sall 635, Maître Madické Niang 770. Foofee ca diwaanu Sédhiou, Macky Sall mi ngi ci 23 414 voix, Ousmane Sonko topp ca, muy provisoire, 14 833.
Voix, Idrissa Seck 3808 voix, Issa Sall 407, Maître Madické Niang 680. Loolu nag ñuy toppatoo lu jëm ci wàllum recensement vote bi ñoo koy affiché, di bamtu ne taskatu xabaar yi ñoom dañuy dem jëli ko, ñu wëyal xabaar yi, xoolaat ci biir kan la ñuy fekki ci biir réew mi, kan la ñuy fekki ci biir. Mu ngoog waa régie, bu fekkee ne rek mun ngeen ñu baaxee kan la ñuy dem fekki ci réewum Sénégal. Abdourahmane Diallo ca diwaanu Mbour Géej. Abdourahmane.
Fati.
Ñu ngi lay dalal di la masawu coono, bàyyi la ak résultat provisoire yi foofee ca diwaanu Mbour Géej ak li ko wax.
Merci. Man aussi maa ngi leen di masawu coono ndax mbir mi moom ci ñëpp la méttee. Fi nga xam ne que moom mooy diwaanu Mbour, résultat département bi lay joxe ci lu toll ak 593 bureaux de vote yi nga xam ne jot nañ ko sur les 668. Donc fi mu ne nii, ñi nga xam ne ñoom ñooy SEDA bi dese na leen lu toll ak 75 bureaux de vote yi nga xam ni traité guñu ko. Donc ci 593 bureaux de vote yi, boo xoolee li ci jot a bindu, 276 217 personnes lañu. Ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo jot a voté, mu ngi toll ak 188 234. Muy ab taux de participation bu toll ak 68,15%. Président sortant bi di Macky Sall am lu toll ak 116 385 voix. 116 000.
113 000.
116.
116 000.
385.
385 voix.
Waaw, 385 voix, waaw.
Ku ca toppagum?
Idrissa Seck. Ànd am 31 447 électeurs.
31 447.
Waaw, 31 447. Kii di Ousmane Sonko am 26 662.
662, oui.
Kii di professeur Issa Sall am 10 234.
10 000.
Waaw, 10 000, waaw.
234.
Waaw.
Et maître Madické Niang?
Maître Madické Niang am 1810.
1800.
10.
10.
Waaw.
Très bien, leer na nañ.
Fati, loolu nag moom mooy résultat ci département bi, mooy ma bantuwaat ko ci 593 bureaux sur 678. Donc 75 bureaux de vote de résultat, 75 bureaux de vote instant bi nii ci niveau départemental bi moo jot a des. Loolu nag ñu ngi dig ci ak ngoon dinañu jéem a xam lépp li nga xam ni moom moo ci ruusandi ci lu toll ak 312 859 électeurs yi nga xam ne ñoom ñoo jot a bind ci département bu Mbour.
Très bien, kooku moo nekkoon Abdourahmane Diallo, moo doon àddoo ca Mbour Géej. Ni mu ko waxee rek mooy lu jëm nag ci wàllum résultat yi mu joxe, dañoo jël lu toll ne ñu ci 593 bureau de vote ci 678, maanaam bureau de vote yëpp teewaguñu, waaye liñ jotagun bi nu ko xayma, Macky Sall ne mi ngi ci 116 385 voix. Ki ci topp di Idrissa Seck am 31 447 voix, Sonko 26 662 voix, Issa Sall 10 234, Maître Madické Niang 1810. Loolu nag mi ngi soxal département bu Mbour. Ñu baamtuwaat rek ne mi ngi soxal département bu Mbour, waaye itam lu toll ci 100 bureau de vote ak 93 la. Mu mel ni des na, ndax bureau yëpp bi ñu ko xaymaa foofu ci département yi, département ba, ngeen baal ma, nee ñu mi ngi toll ci 678. Acca, ñu dem Saloum, jàpp Ndoukoumane, Ibrahima Diamé.
Oui, jërëjëf.
Maa ngi lay nuyu di la bàyyi nga indil ñu résultat globaux, waaye di fàttali rek ne résultat provisoire la. Ana lan nga amagum Saloum?
Tout à fait. Donc jéem nañ am nag li nga xam ne moom mooy résultat globaux bu département bi, waaye ba tey antuwul. Li ñu am fii nii mooy résultat globaux commune bi. Donc.
Commune fan?
Commune bu Kaolack justement.
Commune Kaolack.
Commune bu Kaolack, waaw. Boo jëlee nombre d'inscrits, électeurs inscrits, am nañ 131 242 électeurs. Donc nombre de votants, 78 287. Nombre de bulletins nuls, 644. Suffrage valablement exprimé, 74 630. Ont obtenu Macky Sall, Benno Bokk Yaakaar donc, 46 489 voix. Idrissa Seck, 13 629 voix.
Ñaata? 16 000?
13 000, 13 000.
13
13 629 voix.
629.
Voix.
Sonko.
Sonko, 13 744 voix. Madické Niang, 889 voix. Issa Sall, 200 2599 voix. Issa Sall, 2599 voix. Donc loolu mooy résultat yi nga xamante ne jot gum nañ ko fi nga xamante ne moom mooy commune bu Kaolack. Résultat provisoire la nag, ndax ñoo ngi fii ci préfecture.
Très bien.
Commission bi ñoo ñu ko jox, ñuy xaarandi rek ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa tribunal départemental pour ñu mën a afficher résultat définitif officiel yi.
Mu ngoog Ibrahima Diamé, bépp résultat bu nu joxee fii ci télévision Futurs Médias ca commune yo la jógee, di résultat yu nu affiché gannaaw vote bi. Loolu nag lañ leen di baaxee nu ñu koy defee saa su ne. Ñu fàttaliwaat rek ni mu ko waxee, commune bu Kaolack Ndangaan, Macky Sall mi ngi ci 46 489 voix, ki ca topp di Ousmane Sonko ak 13 744 voix, Idrissa Seck moom ñëw ak 13 622 voix, Issa Sall moo topp ak 2599, Maître Madické Niang ak 889 voix. Loolu moo soxal fële ca diwaanu Saloum. Ñu dem ca Tëngéej fekki fa Ousseynou Thiam. Ousseynou.
Waaw, soxna Faty.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Mu ngoog, acca ñu bàyyi la ak foofee ca Tëngéej, lan nga am ci résultat globaux yoo mën a baaxee téléspectateur yi taamu télévision Futurs Médias?
Waaw soxna Faty, résultat provisoire yi ñu jàpp fii ci département bu Tëngéej. Inscrits yi ñu ngi toll ci 255 630. Votants yi toll ci 185 282. Nombre de bulletins nuls yi toll ci 1115. Suffrage valablement exprimé 184 172. Ont obtenu Macky Sall 100 632.
100 000.
100 632.
632.
Waaw, soit 54,64 %. Idrissa Seck 34 892.
34 892.
92, soit 18,95 %.
Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko 30 186.
30 186.
86, soit 16,39 %. Madické Niang 2273.
2273.
Waaw, soit 1,23 %. Issa Sall 16 160.
13.
16 000, 16 160.
16 160.
Waaw, soit 8,77 %.
Très bien.
Waaw, taux de participation bi ñu jàpp ko ci 72,48 %, soxna Faty.
72,48 %.
48 %.
Mu ngoog, loolu moo soxal département bu Rufisque.
Moom moo englobé 12 communes yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk.
Aca moo ngoog, moo loolu nag mooy résultat yi tukkee ci 12 communes ya nekk ca département bu Tëngéej. Ni mu ko waxee, taux de participation bi nee ñu 100 boo jël foofee ca Tëngéej, 72 tombal na dara. Macky Sall mi ngi ci 100 632 voix, ka ca topp di Idrissa Seck am 34 892 voix, Ousmane Sonko 30 186, Issa Sall ak waa PUR 16 160, Maître Madické Niang 2273. Ñu dem ca fële ca Fatick fekki fa kii di Aminata Goudiaby, am déet?
Dëgg la.
Aminata Goudiaby, maa ngi lay nuyu di la ziar di la mastawu.
Maa ngi lay fay di la mastawu yow tamit, coono bi moom ñun ñëpp a ko bokk.
Acca mu ngoog, ñu bàyyi la ak résultat provisoire yi foofee ca région bu Fatick.
Waa département bu Fatick nag laa amagum résultat.
Acca ñëwal ci département bi.
Waa département bi nag mën nañu wax ne c'est comme un plébiscite, ndaxte Macky Sall moom moo gagné bu baax a baax a baax, ndaxte ci biir commune yi nekkee ci département bi yëpp moom moo fa teg loxo. Ndaxte 160 733 électeurs ñoo amoon, ñoom ñoo inscrire woon ci fichier bi, waaye 80 906 yëpp moom la ñu votel, mu toll ci 80,76. Ousmane Sonko moo topp ci moom am 9325 voix.
Léegi Aminata, est-ce que mën nga baamtuwaat résultat yi ndax ñu mën a jël note? Département bu Fatick nga ni aca nu mu demee?
Département bu Fatick, yaa ngi dégg bu baax?
Maa ngi dégg bu baax.
Waa département bu Fatick, 160 733 électeurs la amoon. 80 906 yi Macky Sall lañu votel.
80 000.
906.
906. Ka ca topp?
Ousmane Sonko 9325.
9325, waaw.
Aha, Idrissa Seck 5188.
5188.
Waaw.
Issa Sall?
Issa Sall moo am 4084.
4084. Madické?
671.
671.
Waaw, Madické Niang, mais ci biir commune bi, xam nga Macky Sall spécifiquement fi la voté. Waa commune bi amoon nañ 21 378 électeurs. 11 845 yi Macky Sall lañ tànn, moom lañ votel.
Commune bi 11 000.
11 845 moom lañ votel.
845, d'accord.
Waa, sur les 21 378. Waa, moom nag mu am 89,47 % boo ko xayma.
Très bien.
Waa, Sonko moom moo ci topp am 1162. Idrissa Seck moom moo am 654. Waa Madické Niang ak El Hadj Issa Sall. Dañuy woon ñu ma yónnee après seen score ci biir commune bi, wala boo patienté tuuti ma jox la ko.
Mu ngoog. Aminata, mun nañ la bàyyi nga dem lambiwaat ko, ñu lambi keneen.
D'accord, kanam.
Ñu tasewaat kon ci kanam. Di la jaajëfal bu baax kii di Aminata Goudiaby. Résultat yi ci département bu Fatick, résultat provisoire la encore une fois. Macky Sall nee na mi ngi ci 80 906 voix, ki ci topp di Ousmane Sonko 9325 voix, Idrissa Seck 5188, Issa Sall pur 4084, Maître Madické Niang 671. Ñu dem Njàmbur, gox bu ñu naan Louga fekk fa Thierno Fall. Thierno.
Waaw Fatou, na nga def?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Ñu bàyyi la ak résultat globaux yi boo nu ko mënee baaxee, mu aju nag ci département bu Louga loo.
Département bu Kébémer.
Bu Kébémer nga am ba tey benn la acca.
Donc inscrit 120 388, votants 81 225, nul 1081, valablement exprimé 80 298. Macky Sall moom moo jiitu 42 214.
42 000.
214.
42 214.
14, waaw. Taux bi 52,59. Idrissa Seck 26 719.
26 719.
Taux 33,27 %.
Sonko.
Ousmane Sonko 5121 voix.
5121 voix.
Taux 6,37 %.
Madické ou Issa Sall?
Madické 2076.
2076, waaw.
Taux 2,58.
Issa Sall.
Alaaji Issa Sall 4168 voix.
4168.
168. Taux 5,19.
Très bien.
Taux de participation ci département bu Kébémer 67,47 %.
D'accord. Thierno Fall, ñu sant ko bu baax, gërëm ko. Loolu nag aju ca département bu Kébémer, nekk ci région bu Louga. Ni mu ko waxee, Macky Sall nee na mi ngi ci 42 214 voix, Idrissa Seck 26 719 voix, Ousmane Sonko 5121 voix, Issa Sall 4168 voix, Maître Madické Niang 2076 voix. Résultat provisoire la yu département bu Kébémer. Ñu wéyaat lambaat keneen ku ne ci buumu jokkoo gi. Mu mel ne ci kanam tuuti xam naa dina nu wéyalaat ak sunu plateau édition yu am solo yi ñuy def. Ñu wéyal xabaaru diggu bëccëg gi ak jiite Commission nationale bu recensement des votes, Demba Kandji, dina tase ak taskatu xibaar yi tey ji ci ngoon la ca palais de justice bu Ndakaaru. Loolu soxal lu jëm ci wàllum résultat provisoire yi. Lu aju nag ci jongante palub njiitu réew boobee la ñuy des. Doomu Ndar yi, kenn ku ne joxe nga ca sa xalaat, ku ne ak nga faral, waaye nag ñoom ñëpp Ñoo bokk benn wax bi, nee ñu jàmm jooje nanu ko saxoo di ko doxee di ko waxee, ndax jàmm ci la lépp xaj ba yopp itam bu ku ne waxee it fa nga féete nañu xaar résultat yi tukkee ci ñu dénk liggéey bi. Ousseynou Diop ak Habib Seck ñoo taataan seeni kàddu.
Gis-gis daal mooy pour le moment je crois que ni deuxième tour mën na am incha allahu rabbi, parce que boo xoolee écart yi boo xoolee, boo jëlee opposition bi, boo defee le total day dépasser la moitié ak li Macky am. Donc c'est un peu partout aussi. Bon, bien vrai que ni dans le nord, c'est-à-dire dans le Fouta, Macky moo gagné largement.
Terrain bi wane na boppam. Sénégalais yi jëlaat nañu ndam li joxaat ko pour mu continuer 5 ans. Mais c'est tout, amul beneen problème, amul sàcc, amul dara, loolu kese la. Non, gëm naa ko parce que dafa am Macky Sall gagné na yàgg na.
Tendance yi daal sans waay tendance mënaguñu ko xam tant que collecté wuñu l'ensemble des procès-verbaux. Nit ñi fokk ñu dal xam ni Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk. C'est pas parce que premier ministre Boun Abdallah Dionne wax na ne am nañu 57%, l'autre côté ñoom Idrissa Seck ni ñoom it am nañu 44% rek que ñu bugg taal dëkk bi. Nañu ànd ak dal ak teey. Y a une commission de recensement des votes, département bu nekk am na ko. Bu ñooñu collecté ba yóbbu à qui de droit ci Ndakaaru ba ñoom seen bopp ñu def seen liggéey ba ñu war a def lu sa génne ñu xam ne loolu la. Waaye fi ñu nekk nii dañu bugg taal dëkk bi te kenn du ko nangu.
Aywa, ñu dem ci diwaanu Tambacounda. Foofee itam waa Ndar la ñu ñaan, ñoom it moom la ñu ñaan ne ñu daal jàmm googee na ko ñëpp àndal akuk dal. Ci seen gis-gis jongante palub njiitu réew bi amal nañ ko ci jàmm sax. Moussa Oumar Gueye ci gëstu bi.
Élection présidentielle fii ci Tambacounda doxal nañ ko ci anam yi gën a ñoŋ. Lu jëm ci wàllu matériel électoral bi teeloon a yegg, lu jëm ci wàllub kaaraange, lu jëm ci wàllub SEDA, mu am ay superviseur ak ay contrôleur, lu jëm ci wàllub mandataire yi nga xam ne ñoo toogaloon candidat yi, daanaka ñoom ñëpp teewoon nañu ba élection yi ñu daal di koy amal. Askan wi sa ëllëgu élection yi daal di yëy yàbbi lu jëm ci wàllub doxalinu élection yi fii ci Tambacounda.
Élection yi ni ma ko gisee, ça s'est très bien passé. Élection bu déroulé normalement, commencé nañ ko ci bisimilahi rahmaani rahim te pare nañ ko ci alhamdulilah rabbi alamin.
Ko jàngatee jaar na ci yoon bu rafet parce que ñun ñëpp ay doomu Tambacounda lañ, ay doomu sénégalais lañ. Donc surtout bureau bi ma doon voté, wax dëgg yàlla jafe-jafe amu fa woon.
Parce que ñun fu ñu doon voté, école Lamine Danfakha, gisuñu benn kii. Da ngay ñëw à tête reposée, nga jël sa kii dem voté ji génn, amul benn incident, amul benn problème.
Bu ñuy dem ba kontaan ci élection yi, journaliste yi ñoo tax, ndax boo xoolee instant boobu sax Sud FM moo fi nekkoon, ku ko capté woo bokkoo. Xanaa tey la RFM ñëw.
Dafa mel ni ay kal ay comme affaire Gammu Njaay ak si ak Jóob ak yooyu, man ni ñu ko jàppee, man noonu laa ko jàppee Cap Forêt.
Lu ñu mën a jàpp mooy ci jamono ji fi nga xam ni moom mooy ci préfecture bu Tambacounda, askan wi ñu ci bëri ñu ngi fay doxantu di xool, waaye itim ba tey lenn ci ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci bureau de vote yi daanaka tey ji xëy nañ ci suba dem ci préfecture di xool ana nan lañ leen di joxe li nga xam ne moo leen war ginnaaw bi ñu defee seen liggéey ba mu sotti.
Moussa Omar Gueye, ñu sant la gërëm la. Dellu si ci Ndakaaru ca diwaanu Tëngéej itam nañu fekk seen bërëbu liggéeyukaay. Noonee la ñu gisee ne ñu jàmm ji ñu doon ñaan ci wote bi am nañ ko ci, tàmmuñ ci benn jafe-jafe. Salif Sow ak Asmalik Diop.
Xëy naa bu yàgga, waaw, xaaruma kenn si sama liggéey bi, dem naa voté ji, xam nga, votel ki may votel, xam nga, di xaar samay résultat génne. Ñun ñëpp xam na gis nañ élection yi ni mu demee, ñun ñëpp gis nañ ko, waaw. Gars yi sécuriser na affaire bureau de vote yi, def nañ lépp la nga xamante ne nii moom la ñu war a def, def nañ ko. Kon donc ñi nga xamante ne nii ñooy ñi nga xamante ne ñoo perte, xam nga, nañ nangu ne carrément ñoom ñoo perte, xam nga, dem toog bàyyi suñu président defar suñu réew, xam nga, parce que réew mi tamit dafa soxlaa loolu.
Dañuy xëy, dañu war a xëy parce que le temps passe moom pertement la suñu jeunesse yi. Organisation bi moom macha allah, parce que defoon nañ ne gars yi nañ toppee dëkk bi riir yeeg wax yeeg coow yeeg yëpp dañuy échec affaire bi. Mais organisation bu rafet la gars yi def, dem voté si jàmm, ñëw si jàmm, toog xaar résultat yu exceptionnel yu nice. Mais daal ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm, di wax gars yi xumbaay beeg mumbaay bi ak conférence de presse yooyu jor ko.
Ay conseil constitutionnel moo joxe résultat yi. Résultat yi kenn annoncé ko. Instant yi médias yi li ñuy def mooy ay tendance la ñuy jox rek, te loolu yàgg na fi depuis 2000 ba léegi. Xam nga loolu mooy am. Bi benn média masul génn na kii mooy gagné élection yi officiellement. Conseil constitutionnel moo joxe résultat yi. Nañ bàyyi ba vendredi, fii ak vendredi bu fekkente ne bii na joxe ne résultat yi Quel que soit alpha, nañu xam ne ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Sénégal la ñu am, fitna woonu fi yeewu.
Gars yi li ñuy topp di wax naan télé yeeg rajo yeeg affaire yooyu, xam nga man daal su ma sañoon ñu bàyyi télé yi naan ay ñoo jaay affaire yeeg, xam nga waaw.
Aywa, Salif Sow doon addo fële ca diwaanu Tëngéej ak micro trottoir ak askan wa ñu baaxee leen communiqué bu Sénat. Li mu xamle rek mooy jongante palum njiitu réew bu ñu doon amal démb dibéer 24 ci weeru février, daanaka amal nañ ko ci jàmm ci réew mi ak biti réew. Ñu ne nag ba bureau yi ibbee ca 8 heures ak nanu ko tëjee itam bi 18 heures jotee, doomu Sénégal yi dem nañu ca mbañ gàcce ya tànn ka leen neex, maanaam daal démocratie démbu sargal nañ ko fi, suqali ko fi. Sénat itam rafetlu nañu taxawaayu askan wi ci lu jëm nag ci mbir moome. Naka noonu itam ñu rafetlu taxawaayu takk der yi, ndax itam gis nañ leen ci bërëb yi ñu doon wootee. Loolee itam la gis ci candidat yi ñanu àndal seeni mandataire itam ci doxalin bu rafet bi nu amoon ci bureau yi. Sénat rafetlu na itam liggéeyu mission d'observation électorale nga xam ne nag ñi ngi woon ci terrain bi, yóbbu fa ay nit itam lu jëm ci liggéey boobile, ndax ñoom liggéey ba ne ñu lépp luñ ca gis ci lënt lënt rek fësal nañu ko. Ñu wéyal xabaar yi, wax chef de mission d'observation électorale bu mbootaayu xeet yi fii ci dendub Afrique bi, Albert Pahimi Padacké, nekkoon ay jamono erimaanu jëwriñ foofee ca Tchad, mooy jiite réunion ba nuy amal gannaaw jongante palub njiitu réew bi. Ñoom sax ne ñu laata ñuy yëkkati benn kàddu muy déclaration, dinañ wax ak ku ci mel ni wala boog bëgg nañoo tase ak ku ci mel ni maître Abdoulaye Wade, Idrissa Seck ak Ousmane Sonko. Coro Mbaar Ndiaye, Coro Mbaar Ndiaye moo nu fa teewal, du ñàkk ñu amaat ko ci yeneen jataayu xibaar. Ñu jeexal ak mission d'observation électorale bu société civile bi ci réew mi di sunu élection. Ñoom it daal ña ngay amal ndaje ak taskatu xibaar yi, wala bokk fii ak simili yu néew dina tàmbali. Ñu wax itam joxe seen gis-gis ci jongante palub njiitu réew bi nu génn. Aminata Mbaare Sow dina ci dellusiwaat ci suñu yeneen jataayu xibaar. Mbokk yi, mu ngoog, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci safoo bi ak kóolute bi, di leen ñaanal kenn dalal jàmm, di ko sàkk ci yéen. Desandi leen ak suñuy programme yu Télévision Futurs Médias. Kenn dalal jàmm lañ leen di ñaanal, yàlla na jàmm sax ci réew mi.